Rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki iftah wahhab li warzuqni kun ana alaytu ajran ajilan li bi Muhammadin hatta waqman di din kana yasul ju'i tuwa wahmini waqini adawra واطلب بسمك أنا كالسماء والآدي وهو يا مشاركين يوم مشي وأنا أجيب وسلم من حسن محمد وتبلي باق با سامحا مسينا وحنا آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa alam ba xadim waa bu ñu ay mën di dégg leen siyaare di tatagal gëstukat yi, borom xam-xam yi ci yoon wi ak ci yoon wi yëpp rek, di leen bigal ci sipur bu tedd bi moo nga xam ne moom la rabitatul xadimiya, mbooloo mi nga xam ne moo boole ñenn ci gëstukat yi yoon wi ak bindkat yi ak jàngkat yi. Xam naa daal di siin jàngkat lañ ci jublu ñoom, wala ñiy jàng di xóotal. Xam naa loolu, xam naa mën naa am jàng rek lu jur mën naa am. Téere la bu am solo, Diwaanul Ulum al ad-diiniya, nga xam ne ci téere yi sëñ bi lañ ca te ma la 20 téere lañ boole mool ko mool bu rafet ci jàppale ak am mbooloo ca France. Nga xam ne wax nañ ne sëñ Sidi Mbakke, sëñ Murtala, yaakaar naa noonu la dikk ci kii bi nga xam ne moo dox diggante ba ñooña jàppale leen ba fuñ mool ko. Lu am solo la, waaye nag kon dayre yi yëpp, kon borom xaalis yi, commerçant yi, ñoom dañoo war a baxel ne liggéey bi borom xam-xam yi ñoo jiitu ci liggéey bi. Ñoom lañ man mooy bind, lañ man mooy xalaat, waaye mool ak sottal ga ba mën a yaatal liggéey ba ay junni junni nit mën caa jot. Loolu moom borom xaalis yi ñoo ko moome, buñ ko defut ñoo cay am bàkkaar. Borom xam-xam yi ñoom ñu ngi bind di teg mool xasida Sëñ Tuubaa yi, mool mbindam yi, saraa ko, jàngat ko. Yooya lu ama am solo la, loo xamante ne borom xam-xam yi ñoom ñoo faroo loola, borom alal yi ñoo faroo mool ko, mu yaatal ko ci ba ay lim man caa jot. Loolu kon may woote kon ne mbooloo mi di ñoom gàcce ngaalaama, ay gone yu jàmbaar ngoog. Xam naa ci ku ñuy wax Issa Guèye, xam naa ci ku ñuy wax Mamour Hamdi Mbacké, xam naa ci ku ñuy wax Tor Souhaïbou Thiaw, xam naa ci dégg laa ko xam sax moom ku ñuy wax Ahmadou Bamba Dramé. Waaw, xam naa gisee gi amagul yaakaar naa, waaye ñee moom xam naa leen ci ñu jàmbaare, ñu am xalaat yu am solo, yu am njëriñ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu nag kon maa ngi woo ñëpp ñu jàppale leen, jàppale ñeneen ñi, ñu bind, ñu wane Sëñ Tuubaa, Durar Mukarrara la ali yi nekk ci mbindam yi, secret yi nekk ci mbind yi, xam-xam yi ñu génne ko. Loolu day mooy tax Sëñ Tuubaa doon koo xam ne boroom xam-xam yi dañ koy xam fu ne, waaye Bawol rek nga xam ne magal kat yi yëpp daanaka Bawol lañ jóge. Loolu xat na de te gàtt. Borom dayire yeeg borom alal yi nag ñu bañ a déglu kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa daal li mu bëgg ñu liggéeyal ko ci mooy karaamati xat yi di la waxoon, sama mbind mi Mbind ma, jàngat mbind ma, saraa mbind ma, ballu ci mbind mi, yooyu yëpp dañ ko war a génne, ndax ci la borom xam-xam yi adduna bi di nawe Sëñ Tuubaa, ci lañ koy fekk si fii. Wakkulun saa'irun li watani, ci la ñëpp di ñëw fii de. Kon daal mbooloo mi Yàlla ñoom seen liggéey bi maa ngi koy sant lool, di sant, di tatagal ñi ko taxawee. Am nañ ñu bëgg a taxawal yu bari, nee ñu centre de recherche bu ñu bëgg a def ak yu baree bari, ab magasin bu ñu bëgg di génne par nangam, xanaa 3 weer la doon wala yooyu. Ma jël la war naa xam ne xëy na am na daal yu baree bari ñu wax. Téere bi li ma ci gën a neex nag mooy defuñu ko taxqiq, maanaam inaay rek, dabtu wa inaay rek la, nga xam ne jamu wa inaay lañ ko tudde. Loolu doy na ci dajale ko, topp ko, mool ko mool boo xam ne ci arab yi mbindiin yu penku penku yi xam ne moom la mbooloo jul ñëpp ak am xam yi mooy ñu gën a mën a jàng, ñu def ko ci mool bu taaru bu jëkk bi doy na ca. Ndax taqiq moom jàppandee gudd, ndax usuur yi cosaani téere ya gisuñu ko, gisuñu ñu aaba mooy bi suñ bind, gisuñu bee mooy bu ko jege bind moo sotte ko ca a, gisuñu ko, gisuñu ñu sax see ko sottee ca ka sottee ca mbindum sëñ bi. Kon moom daanaka loolu mënut nekk taxqiq. Bu ko tuddee taxqiq it, gone yaa ngi ñëw ci kanam danañ laaj waaw ñii xanaa ñoom dañoo xamul baat taxqiq. Moo tax jamoo wenaay bi am na solo lool lool lool, noonu la baaxee, doy na sëkk, doy na sëkk. Ndax jamono ji kanam gone yi dikk, seen génération yi dikk, su mag ñi demee rek la mel ne ma waxoon ne Sëñ Tuubaa nee woon na mag ñi àjjana ji yàkkamti ne leen, gone yi barke yàkkamti ne leen. Mag mi daal di wax ne nag barke bi du mën a ñëw fekk noonu mag ñi demuñu. Kon moom ca génération bi ñëw ñooy fekk gaale yaag kaggu ya ubbiku, ñu xam ne lii kat xam-xam la boo xamante ne dafa war a génne, ñu génne ko. Kon jërë nga jëf, Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp. Waaye day ba ñu ko def si dem la mu ca dox mbooloo mi ak meneen mbooloo ak bindkat yi fu ñu mën di nekk, Yàlla na Yàlla barkeel te taxaw leen. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.